Ñu waxtaan ci mawdu bu ñu tànn ngir xew-xewu jamono ak ay yàqu-yàqoom, dëgmal jullit ñi. Jullit ñi war a xam seen bopp, war a defaru, war a fàggu ngir jàkkaarloo melaw jamono woowu. Borom ne laqad xalaqna al-insaana fi ahsani taqwiim summa radadnaahu asfala saafiliin. Balay jël ci noon bi dëkk moom nekk ci biiram di jihaar te beneen noon, noon boobu la war a jëkk jihaaral ba not ko. Ñu déel ko ci jihaar jooju loo xam ne moo gën ci moom adduna ak àllaaxira. Wallazina jaahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Wa yurshidi nafsa al-jamuha wa yanhaha in yarhamanha lam yadis bi marumi. Moom la maam si waxoon, jullit bi lu fitnaal bakkanam, na ko sonal, na ko wan ak xiif ak soxor, ndax bakkan luy mam la te amul yemukaay, loo ko jox mu laaj la leneen la ca teg. Na ko tere lépp lu mu bëgg, bu ko yërëmee rek doo am lu mu bëgg. Muy kon jihaar ju mag ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne rajaana min al jihaad al asgar ila al jihaad al akbar. Noonu ba jógee ci jihaar ju mag ji moo doon xareek noonu ya di ñibbi, mu ne léegi jóge nañ ci jihaar ju ndaw ji, noonu jëm ci jihaar ju mag ji. Ñu ne ko jihaar ju mag ji mooy jan? Mu ne ko mooy jihaar ji nga xam ne du jeex ba saa taxaw. Ndax jihaar bi ñu jógee woon lu gàtt la, dañ lay rey wala nga xare ba dàq wala ñu dàq la, ab diir lay doon, ay fan nga dellu sa kër. Bii nag feeg yaa ngi ci kaw suuf da ngay xeex ak moom, te wax boo ko daanee mu gëdaat. Xukamaa yi ak fuqahaa yi seet mbir mi mu diis lool, ñu seet jamono li mu ëmb, li muy soppi ko ak li muy indi ak ni doomu aadama mel. Noonu bu mag bi nga xam ne mooy seytaane, xam-xam bu bari bi ci moom nga xam ne jóge penku dem soowu ci diggante bu gàtt la koy def.
Yéen a ngi ànd ak waa Daayira Ahibaay Serigne Sam Mbaye taxta raayat Seyxul Xadim Touba.
Ëpp nit ñi fuuf xam-xam, suñu borom may ko kattanu mu mën a ànd ak doom deret doomu aadama yi di daw ci biir yaramam, di jax-jaxal xolam, fab ñoo xam lu xolu doomu aadama bi di ko ëff, di ci dugal xalaat yu bon, di ko tayyelloo ci jaamu Yàlla, di ko tiital ci ñàkk ngir mu bañ a joxe. Fekk mboolem fu mu war a jëriñoo ak lu ko war a mu may mucc rek, mu dox ca diggante ba gàllam. Yemul ci loolu, boole ci di tëkku tëkku doomu aadama yi, xamal wax suñu borom ne sa jaam ñi danaa galandu ci seen yoon wu jub bi ba kenn du texe. Hakim ba daal di ne annaasu halka illa alaalimuuna, wal aalimuuna halka illa alaamiluuna, wal aamiluuna halka illa almuxlisuuna, wal muxlisuuna ala xatarin azim. Doomu aadama yépp dëgmal nañu alkane yoo xam ne ñu ngay daw jëm ca te wañu ko wuyu. Lu dul borom xam-xam yi. Borom xam-xam yi ñoom ñëpp ñu ngi dëgmal buntu musiba boobu daw jëm ca te geestuwuñu seen gannaaw. Ñoom ñëpp lu dul ñi jëfe lañu xam, te ñi xam jëfe lañu xam it ñoom ñëpp ñu ngi samp seenu xel jaar ci yoonu musiba woowu jëm ca kan mu tàng ma. Ñoom ñëpp lu dul ñay sellal jëf. Nga xam ne kon nit ñëpp buñ ci tànnee ulamaaw yi ne ñooy mucc, ne ulamaaw yi yéen ñëpp ko du ngeen mucc, tànn si ñoom ña jëfe seen xam-xam, ne leen yéen ñi jëfe seen xam-xam it mucc ñëwagul, lu dul ñi ko sellal. Te ñi ko sellal it ala xatarin azimin, ñi ngi ci guddi goo xam ne bët setagul, ñi ngi ci booru kàmbuk safara gi nga xam ne kenn ku ci geesu rek say tànk rëcc nga daanu ci biir. Ñu ne mbir mi noonu la siise. Ah, kon de doy na waar. Sallallahu alayhi wa sallam teg ci ne xuffatil jannatu bil makaarihi wa xuffatil naaru bi shahawaati. Ajjana ay naqar rek ko wër. Bu jegee ba mu ëpp nag dana bari riir, dana amum riir. Ajjana ay naqar ko wër, da ngay xuus naqar yooyu di ko muñ, boole ko njàmbaar ak xam ne suuf ndox a ko lal ba naqar yi jeex nga dugg àjjana. Wa xuffati naaru bi shahawaati, safara moom ay bànneex a ko wër, ay bànneex, ay nooflaay, ay def la la neex. Lu gën a neex ci bakkan rek mooy ñu wër.
Safara nga xam ne dafa mel ne mbànd moo xam ne lem lañ ko feccilee te la ca biir di posen rek, da ngay topp lu neex li ba ngay àgg ca musiba ma te dootoo mën a wàññi ko mukk. Doomu aadama war a gànnaayoo kon jéem a xam liñ ko sant, bu ko xamee ba noppi mu gànnaayoo muñ, ndax muñ kat mooy genn wàllu ngëm. Day muñ xàq yiñ ko amee te bañ ko di muñ tooñ yi koy tooñ, di muñ natt yi ko suñu borom di teg, di muñ ñàkk di mu ñàkk, di muñ tiitaange, di muñ lu mu bëgg te amu ko, di muñ jafe-jafe ci jamono yépp, mooy liñ ko sant. Mu fexe ba fu ko suñu borom tere buñ ko fa fekk mukk, fu ko suñu borom digal mu ne buñ ko fa ñàkk mukk. Tànkam yi bu ko yëkkatee di dox fa mu jëm na ko xam, loxom yi lu mu yëkkati jëme ko te na xam loola la lu mu doon, fu mu toog na xam lu ko fa bàyyi. Dafa war a seet kon jataay bi muy toog, tànn ñi muy àndal, tànn ñi muy jekkiwaaleel, tànn ay xaritam, tànn itam béréb bi muy nekk, ndax béréb lu am solo la ci doomu aadama. Ni nga xamee ne mbànd mi nga xam ne tëral nañ ko ba mu ñor, malaan mu nga ciy dugal, noonu la béréb di mel ci nit. Mooy li wolof yi wax naan lu yàgg ci njaw rek di njaw. Bu fekkee ne baax te ne la tax xoolal ñu baax ji rek, nee ñu wàll yi day wàlle, sang day sange, bu la bëntee it del def koo jot ànd. Lii sëñ bi wax ci Masaalikul Jinaan ne na nga fexe ba lu la neex lekk, boo bëggee mbon bu dee nga jëfe ko, lu def lu la neex lekk, bul seet lu xaraam, bul seet lu dagan, bul seet dara. Boo bëggee mel lu bon, seet di mel na nga xam, boo bëggee nu la neex mel, di def ku la neex nga àndal. Boo def koo jot rek ànd ak moom, koo jot jaxasoo moom, koo jot di toog ak moom, te ñi ngay jaxasool, ñi ngay toogal rek ñu mel ne ñoom, noonu rek ngay mele. Kon ñu war a tànn li ñu tuddee rufqa, wa rufqatun wa hiya ixwanun lahum himamun ma al wafaa'i bi sidqin fil uxuwaati. Nit ki daañu ko laaj ñi mu daan àndal ëllëg, ndax jikko day sàccante. Bu fekkente ne ñi muy àndal daf leen di tànn, ñi muy jekkiwaale daf leen di tànn, mu di ay tànneef, bu ko bëggee ak bu ko bañee dana soppiku jóge ci bon jëm ci lu baax. Muy tànn itam béréb yi muy nekk, ndax béréb yi seen bopp dañoo ëppante rawxaaniya, ëppante barke. Ni nga xam ne noonu la ko jamono yi ëppante, jëmm yi ëppante ko, nit ki war nay tànn ñi muy àndal, tànn béréb yi muy toog ak ñi muy toogaaleel, di tànn itam jamono yi nga xam ne waxtu wu jotee rek, waxtu yu jamono yooyu jotee rek mu jéem a def lu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñu boroom am na ci jamono yi ay bis ci seen àdduna ji ak tabe gu muy sotti ci kaw suuf, na ngeen fexe ba raxas seen ndab ba mu set, ngeen taatan ca baax googale. Bu ko defee al juudul ilaahi yi tabeek suñu borom gi dana feesal seen xol, ngeen jóge ca baax, te loolu dikke leen ci benn jamono bu xat boo xam ne jàppuwuloon ne yiwu jamono boobu dana toll noonu. Nga yeewu njël diggante 4 waxtu genn wàll jëm 6 waxtu, nga sell ci njàpp, jublu penku, féexal sa xol ci àdduna, lépp lu doon xalaatu àdduna, lu doon xalaatu lu bon, lépp lu doon lu sa yoon néewul nga génne ko ci, teewlu sa màggu sa borom bi ci béréb bi nga tànn ba jàpp ne béréb bu am barke la boo xam ne rawxaaniyaam am na doole. Nga yor sa kurus wala ngay julli, ngay jàng alquran wala ngay tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci xasida Sëñ Tuubaa yi, def ko ab diir. Mën nga jàmmante jamono ji nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wasallam di wax, te muy jamono joo xam ne diggante yooyu lañ ko gën a yaakaare, te ak sa xam du gudd, te képp ku dajeeg moom la nga doon wut da nga ko am. Bu fekkee ne yàgg nga koo wut, suñu borom dana la ko jox. Ngay nit koo xam ne kii dafay delloo si xolam ci Yàlla, di takkook ñi nga xam ne ah seen jotaay daf koy delloo si Yàlla, di ko fàttali dawaaram ëllëg, waru garam. Ndax suñu borom nee na: wa man yaxshu an zikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin wa innahum la yasuddunahum an sabili wa yaxsibuna annahum muhtaduna hatta ida jaana qaala ya layta bayni wa baynaka bu'da al-mashriqayni fa bisa al-qarin. Képp koo xam ne wan nga gannaaw turu Yàlla, moo xam ci po nga nekk wala ci waxtaanu àdduna nga nekk wala leneen loo xam ne lii du njëriñal àdduna lu sere a nangu nga nekk ca, wan nga gannaaw turu Yàlla. Bu loola yàggee ba nga fàtte ko, suñu boroom day dal di sàkk seytaane soo xam ne day xar sa xol, dugal ko ci biir, def ko ci say bët, def ko ci say nopp, loo dégg pexam seytaane ànd ca, loo xool pexam seytaane ànd ca, loo lekk pexam seytaane ànd ca, foo jaar seytaane ànd ak yow, féetale kanam ak gannaaw, ndeyjoor ak càmmooñ, féetale kaw, féetale suuf, loo jëf jëfi kook seytaane. Mooy nuqayyid lahu seytaanan fa huwa lahu qarinun, seytaane soosu day takkoog moom, lëkkoog moom, te du tàggoog mu mukk. Wa innahum la yasuddunahum ani sabili, Seytaane soosu day naqaril jaamu Yàlla ci moom, di ko ko tàyyelloo. Bu bëggee def lu baax, mu dox diggante bi, di ko indil ay lay seytaane. Wa yaxsibuuna annahum muhtaduuna, di ko wan ne nag lii nga nekk dara tanewu ko, nii rek nga mën a mel, lii moo baax. Hatta iza jaana, ba moom ak seytaane soosee ñu dellu fi seen borom, qaala yaa layta bayni wa baynaka bu'dal mashriqayni. Nit ki nag daal di seet li ko seytaane def, mu daal ne ak a neexoon sama digganteeg yow mii soree ne penkook sowu. Fa biisal qarin, mu ne ndaw àndandoo ju bon.
Yéen a ngi ànd ak waa Daayira Ahibaay Serigne Sam Mbaye taxta daayira Seyxul Xadim Touba.
Seytaane dafa am ay ruq yu muy boroxloo ci doomu aadama. Nee ñu am na ci ay xeeti mooy yoo xam ne daan ko waxtaane, bu ko nit ki moyee waxtu wuy lekk, tooke day jóge ci diggante weyam yi ak cati baaraamam yi, dana wëndeelu ca ndab la, keneen ku ko lekk sa xol dana wow, lu jëm ci Yàlla dana naqari ci yow, ba julli ñaar rakka dem Mbàkke Bawol dellu see la koy gënal. Noonu nga xam ne nag suñu borom dafa def aw turam mu di làmp, ngën ci tudd Yàlla mooy alquran. Fekkente ne itam du alquran muy tur woo xam ne wii ci turi suñu borom yi la bokk, nga jox ko xàqum, wala ci xasaayid yi sëriñ bi nga nekk ci ànd ak yéene ju sell, xam na nga koy defee, danga raxas sa xol, te waxtu wu raxasee sa xol, waxtu wu setee rek tabet suñu borom bi dal di indi tawam bi, mooy ak leer bi dugg ci yow. Boo demul nag ci àllarbay Muusaa jooju, yaa ngi dem ci dibéeri Firawna ni ñu koy waxee. Bokk na kon ci yi nga xam ne moo gën a sabab mucc doomu aadama ay jamono muy wéet, ndax wéet am na fukki rafet rafet. Wéet am na fukki rafet rafet, bi ci jiitu mooy mucc ci gàtti lamiñ. Lamiñ de ku ne xam ne wax lu sa yoon newul ca la, jëw ca la, rambaaj ca la, te siiwal sekkaras jàmbur su mu nëbboon ca la. Te itam bokk na ci ngiñ ci loo xam ne lii du dëgg, bokk na ci gàtti lamiñ waxtaan woo xam ne sax du lu aay waaye jëmul ci Yàlla te mu yàgg lool nga sax ca, day dox sa diggante Yàlla, daf lay fàtteloo Yàlla. Bokk na ci rafet rafet yi beru googu wattu sa bët ba doo gis lu xaram, doo xool lu xaram. Waxtu woo wéetee yow dong, yaa ngi xool alquran, yaa ngi xool xasida yi, yaa ngi xool béréb bi nga nekk, nga xam ne lu lay xiir ci moy nekku fi, lu lay xiir ci xiir ci àdduna nekku fi, lu lay xiir ci sàggan loola nekku fi. Kon sa bët boobu nga xam ne suñu borom nee na qul lil muminina yaxuddu min absaarihim wa yaxfazu furujahum dalika azka lahum inna xabirun bima yasnauna. Waxal jullit ñi yow yonante bi, nañu wattu seeni bët, ndax bët kat mooy jiwu mooy ngay xool lëf bëgg ko, mu daal di tàbbi ci sa xol, nga di ko xalaat, di xalaat bëgg bi, seytaane tàbbi ci di la dimbali, doo wóolu rek loolee nga daal di cay mos bañ a xër. Bu ëllëgee nga mos ca lu ëpp la nga mosoon, bu ëllëgee nga fa nga yemoon nga ñeme koo weesu ba ba ngay yàqu. Kon gàtt ci bët bari na. Bokk na ci ba tey ci rafet rafet yi wéet wattu xol doomu aadama, ñoŋal ko ba njistal ci jëf du ca ànd. Naa fekk sa diggante nit ngir wut lu ko neex du la dal. Bokk na ci rafet rafet jëf amut dëddu, ndax boo jaxasoo doomu aadama yi rek xër dal lay duggal. Boo seetee li ñu amee nga bëgg ko dal di sonn, coono dal lay dikkal. Bu fekkee ne Yàlla wërsëgale wu la ko, da ngay sonn sa diirub dund te doo am dara. Fekkee ne Yàlla naroon na la koo jox, wërsëgale la ko, bu fekkonte ne defuloo noonu it mu jox la ko, waaye nga def ko booleeg yàqule. Bokk na ci rafet rafet yi wéet mucc ci ànd ak ñu bon ñi. Waa ji bon boo àndee moom mu wàll jikko ni ma waxe woon sànq. Bokk na ci rafet rafet yi ba tey wéet féex ngir mën a jaamu Yàlla ak ngir tudd Yàlla ak dogu ci ragal ko. Bokk na ci rafet rafet yi wéet bànneexu xam bànneexu topp Yàlla, mos li ñu tuddee almazaq moo di mos bànneexu topp Yàlla. Xol bi bu setee wecc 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 day sawar jaamu Yàlla, dootu doyle ci jàng alquran, dootu doyle ci jaamu Yàlla bu mu doon. Te bu ko defee nga xam ne mboolem luy bànneex bu ñu tere day naqari fi yow, boo ko jéemoon sax sa cër du ko nangu. Bànneexu topp Yàlla bi nag daf lay lëñ ba nga xam ne doo ko mën a muñ, day neex neex boo xam ne doo ko mën a muñ. Bokk na ci rafet rafet yi ba tey noppalu xol ak yaram. Bokk na ci ba tey nga ñoŋal sa bakkan, ñoŋal sa diine ci gaar gaarlu Jëm ci xuloo ak werante ak tooñante ak saagante ak xastante. Bu fekkente ne gaa yi gën a bari ci say jamono da nga ko di wéet, dana la musal ci yooyu yépp. Bokk na ci rafet rafet yi wéet, jàpp ni gi mu lay jàpp ni lal xalaat mooy xalam ak waaru. Xalam ak waaru lu suñu borom fonk la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lawla anna shayatina la yaxumuuna ala qalbi bani aadama la nazaru ila malakuti samawati wal ardi. Bu fekkonte ne du woon seytaane yii feey ci xol doomu aadama di ko raay, kon doomu aadama yi dañuy janloog malakut. Malakut mooy lan? Mooy lépp loo xam ne bëtub doomu aadama mënu caa tegu, muy malaayika yi, muy àjjana ak safara, muy lawxul mahfuz, muy ruuxi yonent yi ak wàlli yi fi jóge woon, muy lii am ëllëg, lépp ci malakut la bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na doomu aadama ni ko suñu borom bindee daf ko bind boo xam ne bu xasee ba gëm nga xam ne jullit la, bu dul woon seytaane raay gi muy raay xolam dana di gis, dana jàkkaarloog malakut boobu nga xam ne mooy kumpa doomu aadama yi ci def yépp, daf koy gis na mu ko neexee. Nga xam ne kon jikko yooyu ñu wax mu di fukk yépp bokk ci rafet rafet yi beru. Sëñ Tuubaa boole na ko ci wenn bayt buy mu naan arkaanu bayti jamiil qawmi arbaatun biha yu assasu bunyaanul wilayaati, ne sumtun wa juu'un tawilun baadahu saharun wa uzlatun an shuyuxin bil ishaaraati. Nee na ponk néeg bi nga xam ne mooy néegu wilaaya, jën yi nga xam ne ñooy kero yi yenu ñeenti ponk yi ñeent lañu. Nee na ci keno yooyu kat la ñuy fondement tabaxub wilaaya. Mu nekk ci tudd li ñuy wax sumtu, moo di noppi, moo di bañ a bari sa wax. Amoon na ci xutbul xaws yi koo xam ne dafa am taalib bu jébbalu si ci moom, la mu ko njëkk a dégg daf ne ko dil wax tuut, te waxtu wu sa njàpp tojee nga jàppaat, maanaam tax ko njàpp ak noppi. Bi nga xamee ne taalib bi taxoon na loolu, mu seet ne lu ko ci gën a mën a dimbali ba du ko yàq mooy beru, muy faral di wéet, di wéet ba mu yàgg waxtu woo xamee ne mu ngi julli, buy julli, buy jàng alquran, mu mel ne mi ngi koy dégg ci yonent bi sallallahu, mu mel ne mi ngi koy dégg ci sëriñam di ko tari. Jóge ca buy jàng alquran mel ne dafa dégg ci yonent bi la koy déggee mu di ko tari. Jóge ca buy jàng alquran mel ne ci Seydina Jibril la ko déggee mu di ko tari. Jóge ca buy jàng alquran mu mel ne ci suñu borom tabaraka wa taala la ko déggee. Xam ne mënatu la julli ndax attanatul leer yooyu le, waxtu wu tàmbalee bu jàngee rek yoo ko daanu ci suuf ba dañ koy bës ba mu àggale. Bi nga xamee ne nag doye di googu dikkal na ko, mooy tëddee julli ngir leer yu ko ëpp doole xajul ci xolam, mu delluwaat ci sëriñ ba. Sëriñ bi bi nga xamee ne nii Limaam Xasaali waxee ne aarif billahi mi ngi mel ne docteur, waxtu bu malaat ñëwee ci moom bu ko passé wisit rek dana xam li ko dal ak li koy saafara. Bi waa ji ñëwee mu daal di koy laaj ana loo daan lekk, nu mu daan toll, mu wax ko li mu daan lekk nu mu toll, mu di ko jox ñaaram ne ko di lekk ñaaram, di ko wax ne waxtu woo xamee ni jullee ci nga takkusaan ba noppi na nga dem ca diw ak diw ak diw nga toogaaleeg ñoom. Mbir moomu daal di wàññi ko. Du caa jéeni leer gi moo wàññi ko, waaye moom ci boppam kàttanam moo yokku ba nga xam ne mën naa dékku leer googu la nga xam ne buy julli moo koy dikkal. Lépp kon mu ngi jóge ci sumt, mooy di noflaay, noppi. Sumt moo di noppi. Al juu tawil mu di xiif, xiif bu yàgg, jubluwuñ ci xiif bu méttee métti ba nit ki dootu xamante lu muy def, waaye day taxoo bañ a regg reggaay boo xam ne bii dana ko yëg. Xiif day yar doomu aadama. Xokamaaw yi nee ñu suñu borom ba mu bindee doomu aadama, ba mu bindee bakkan ba noppi daf ko ne waaw yow yaay kan, man maay kan? Bakkan ne ko yow yaay yow, man maay man. Mu ne ko ah loolu ngay tontu? Mu ne ko waaw. Mu dugal ko ci safara ba mu am ca juróom-ñaari at, mu génne ko, taxawal ko ci kanamam ne ko yaay kan, man it maay kan? Mu ne ko yow yaay yow, man maay man. Mu dellu ko dugal ci safara 70 at. Bi mu dellu see laaj ko la mu ko laajoon, mu tontu la mu tontu woon. Mu daal di koy xiifal 7 weer, taxawal ko ci kanamam ne ko yaay kan, maay kan? Mu ne ko Yow sama bor, yaay sama borom bu sell bu màgg bi nga xam ne moo bind jaam ñëpp, mbiram seen mbir nekk ci loxoom, nga xam ne lu ko neex def leen ko. Mu ne ko yow sa malaakaangoog bakkan moom xiif rek. Sëñ Tuubaa nee na fa nafsu bil juu'i tawili tus jënu, wax na ko ci maxaaliqu niiraan, nee na bakkan boo ko bëggee not ci xiif lu yàgg nga koy note. Bakkan nag jàmbaar la boo xam ne dafa am kàttan te dafa mën doomu aadama. Waxtu woo xamee ne nee na gànnaay bi nga xam ne moom la lay note ba jiital la, nee na mooy reggaay bu boo saxoo. Waxtu woo reggee rek mu def ci sa xel tëdd wala nelaw wala dem di waxtaan ak xaqataay ak ree ba xiifaat ñëw. Waaye waxtu woo xiifee rek dëgg yaru. Loolu moo tax ñu santaane koor. Xëy na ñu dem ci nga xam ne kon xiif mooy kon li nga xam ne moom la ñuy notee bakkan ba du not. Baadahu saharun la ci teg fopp, mooy ñàkk nelaw guddi. Ñàkk nelaw guddi dara ëpp ko solo. Shaa'ir bi nee na, dañ ko wax na ko ci nahju qadaa il xaaj, bi qadri l kaddi taktasibu l maali fa man talaba al ula sahara al layaali. Ci kem sa coono ni ngay fitnaale sa bopp ak ni ngay sonne rek ci ngay faggoo kawe ci Yàlla. Fa man talaba al ula, képp ku sàkkoo kawe, sahara al layaali, faw nga foog guddi yi bañ koo nelaw. Tarawumul majda summa tanaamu laylan laqad atma'ta nafsaka fil muhaali. Yow ngay sàkku tedd ngay ba noppi di nelaw guddi, xemmem loo nga sa borom sa bakkan ci lu mënu la nekk. Loolu moo tax kon ak irtiyaadu, li ñuy wax irtiyaadu moo di tàggatu bakkan, dañ koy tàggat ni ñuy tàggatee mool fas. Maam si Ahmadul Kabir nee na al irtiyaadu taallumun li xakimi wa li aamati al ulama rusumu ruqumi, ne aslu al ulumi al batiniyati kulliha taqwa al ilahi wa aslu kulli naimi. Al irtiyaadu moo di tàggat bakkan. Ulama yi ak xukamaa yi dañ cee wuute. Al ulama rabbaani yooyu ñoo tax may wax. Xukamaa yi nee ñu te ci leen jiitu ci loolu du woon jullit, waaye nit ku Yàlla mayoon la te borom xam-xam loolu mu di Suqraat. Nee na xam lu baax rek doy na ngir nga mën koo jëf, ndax boo xamee lu baax rek faw nga jëf ko, ndax boo xamee lam lay jëriñ doo ko mën a muñ, da ko jëf. Kon ñoom wut xam-xam lañu la xukamaaw yi teg ne mooy xëccal nit ci texe. Waaye nag ulama yu baatini yoone yi ñoom ñu xam dëgg ñoom nañu mooy wala amatul ulama rusumu ruqumi. Ñii nag nee ñu taallum la, da ngay xam lu baax, xàmmee koog lu bon, lu ci nekk nga xam la muy indi. Bu ko defee, boo ko defee rek faw nga daal di wuti lu baax wan gannaaw lu bon. Ñi nag nee ñu déedéet, aw yoon la am woo xam ne ndax bu fekkee ne xam nga te amuloo li ñuy wax itte, itte ju kawe ak bëgg goo xam ne gii du la not la, ak farlu goo xam ne ndax Yàlla ku yàgg la te lu yàgg la bëgg, te nit faw mu boole ay jikko yoo xam ne yii moom la ñu bëgg a wax nii mooy mën a tax mu àgg fa mu jëm. Moo dina tàggat bakkanam, defar boppam ba defaru ba noppi soog a wuti lu baax. Muy tàggate bakkanam dana dem ba waxtu woo xamee ne bii mu am ak ñàkk lay yemale. Day dem ba nga xam ne buñ ko tiitalee du tiit. Day dem ba xam ne mënee su ko xobe dara.
Yéen a ngi ànd ak waa Daayira Ahibaay Serigne Sam Mbaye taxta raayat Seyxul Xadim Touba.
Ñàkk am la yemale, daanaka dund ak dee la yemale. Bu àggee foofu, ndax gis ngeen ne saxaaba yi ci Uhud dem nañu ba nga xam ne fi nga xam ne fi la xare bi wëlbatikoo, ndax ñoom ñoo jiitu woon, ñoo jiitaloon noon yi ba di leen waaj a dàq. Waaye bi ñu dee xëccoo daw di njëkkante, ñi nga xam ne ñoom ñoo yéegoon ca kaw doj wa te amee ferte, ñu gis ne gàññe ne ñu dew di njëkkante alal ja, tax xare bi dal di wëlbatiku, ñu gañe noonu ya dal di leen di gañe bu metti. Suñu borom yaraat leen ci ay aay yu bari ci suuratu Ali Imran, wan leen ne dafa leen li tax mu nattu leen ba noon yi jekku leen, wër leen ndombo, rey ci yéen 70 ak lu topp, jàpp ci yéen def leen lu tiis, damm ba ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam gas am kan sàng ko ci ay car mu daanu ca. Ñu dem ba siiwal ne jóge na fi. Saxaaba yi mag yi ci seen bopp ñu teqali ko, moom kenn gisatu sa morom, biñ ne rey nañ ko ñu gëm ko ndax gisatuñ ko, kenn xamatul fu sa morom nekk. Mu wan leen li kay laa tahzanu ala ma fatakum wala ma asabakum. Suñu borom dafa leen di yar, dafa bëgg lu leen mën a dalati du leen naqare, lu ngeen mën a ñàkkati du leen naqare. Mu del wax suuratul Hadiid li kay laa tahsaw ala ma fat, li kay laa tahsaw ala ma fatakum wala tafrahu bima ateekum. Bu leen tiis mukk, bu leen am naqar mukk ci loo xam ne lii wut ngeen ko amu leen ko, wala gis ngeen ñeneen am ko te amu leen ko. Bu leen bëgg mukk ci loo xam ne jox nañ leen ko ci mbirum àdduna. Jëmm ji nga xam ne dañ ko tuddee Sufyaan as-Sawri di ko yaroon boppam ci du nelaw guddi, boole koor ak du wax ak nit ñi, di jaamu Yàlla guddeeg bëccëg, lépp lu tiis bakkanam mu tekk ko, lu neex bakkanam rek mu wattandiku ko. Bi mu jógee àdduna, xaritam bi nga xam ne moom la taxoo woon te daawul tàggoog moom, gis ko ci gént, ni ko yow na nga def ak suñu borom? Mu ne ko nazartu ila rabbi iyaanan wa qaala lii hani an ridaay anka yabna saidi laqad kunta qawaman ida lleylu qad daja bi abrati mushtaqin wa qalbi amidi fa dunaka faxtar ay qasrin turiduhu wanzurni fa inni anka gayru baidi. Xool naa sama borom dëgg dëgg, jàkkaarloo naa moom iyaan, mu ne ma maa ngi lay ndokkeel te di la jottali sama ngërëm lu ma la gërëm. Nekkoon nga di nit koo xam ne kii guddi da nga ko daan taxaw rek di jaamu Yàlla, doo nelaw. Laqad kunta qawwaman ida leylu qad daja bi abrati mustaqin, ànd ak rangooñu ku sopp ki muy jaamu, wa qalbil amidi, ak xam xol ku jeex takk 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 ndax jaamu Yàlla ba amatul yaram, amatul deret. Kon fa duunaka faxtar ay qasrin turidu. Boo xam ne nit ki mu ngi tudd Yàlla ci béréb boo xam ne mi ngi koy teewlu te wéet. Masali yi nee na mu ngi mel ne ni nga xam ne boo yoree jaasi di ko dóor ci garab, jaasi yi waxtu wu dalee rek am lu dagg. Naka noonu tilim tilimu xol bi ak lëndëm lëndëm yi, waxtu woo xam ne tudd nga Yàlla rek te teewlu ko, dafay mel ne noonu nga xam ne noonu la jaasi ji dalee ci garab gi di ko xobbati, noonu lay di raxasi ñuul ñuul yi. Bu fekkee ne continue nga ci bañ koo bàyyi, day mujj sa xol bi set wecc ba nga xam ne dootoo dese tilimu xol. Loolu moo tax Alquran ne ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, ci tudd Yàlla rek la bakkan yi di amee seen tumaanina. Moo tax mu ne fazkuruni azkurkum washkuruni wala takfuruni, na ngeen may tudd fu ngeen toll, bu ko defee man itam ma di leen tudd, di leen waxtu ngeen ma fàttalikoo rek ma fàttaliku leen. Nee na man maay jekkiwaale képp ku may tudd, képp kuy faral di tudd Yàlla, suñu borom day jekkiwaale ak yow, noonu la ko waxee. Nee na su ma sama jaam tuddee ci wéet, ma fàttali ko man itam tudd ko ci wéet. Waxtu woo xamee tudd na ma ci biir mbooloo, ma tudd ko fàttali ko ci biir mbooloo moo xam ne moo gën mboolee moom ma tuddee. Loolu moo tax ñu ne zikru ilahi lil qulubi xuutu, xol ak dundam moo di tudd Yàlla. Ndax Alquran mooy tudd Yàlla ji gën a màgg, bokk na ci xeeti tudd Yàlla yoo xam ne yu bari. Tudd Yàlla ak waxtaane gaa ñu baax ñi dafa mel ne tudd Yàlla, ndax nee ñu wa inda zikri salihina tanzilu rahmatu, waxtu woo xam ne ñi ngi waxtaane gaa ñu baax ñi, yërmande Yàlla day wàcc ca gaa ñi nga xam ne ñoo koy waxtaane. Limaamul Xasaali noonu mu waxee woon, nga xam ne tudd Yàlla noonu lay def ci xol gaa ñi nga xam ne def nañu tajriba bi, gis nañu ko. Mu ni nag fikru moom, xalaat moom, lu mbiram lu màgg a màgg a màgg la, mooy nga wéet di delloo sa xel, delloo sa xel ci fan nga jóge ak fi nga jëm, ngay xalaat li nga weesu ci sa dund, nga xam ne loo ci defuloon faat na la, nga di ko naqarlu, di ko jéem a dabaatal li des ci sa dund, te xamuloo bari naam déet, xamuloo ëllëg la, xamuloo tey ngay faatu, ngay xalaat sukuraat, nga xam ne sukuraat waxtaan nañ ko ay yoon yoon yoon, ni mu tiise ak la fay xew ni mu baree ci ay mbir yu kéemaane, ak ngir tiisu bàmmeel ak keroog yowmal xiyaam ba nga xamee ne ñu ngi taxaw ak di fàttaliku siraat. Nga xam ne kon fikru lu ama am solo la. Moo ko ay min ayatin fi samaawaati wal ardi yamurruuna alayha wa hum anhaa mu'riduuna. Xala jaam bi nga xam ne mooy xalal faral di wéet di fàttaliku Yàlla, di xalam ci xolam, mooy ki nga xam ne dana waaru, ndax ak waar du mën a jóge mukk ci ku dul xalaat. Faw nit ki di wéet di xalaat yu bare. Bu ko defee, bu fekkee ne tàmm naa xalaat, lépp lu mu gis dana ko fàtte Yàlla, fàttali Yàlla. Noonu nga xam ne noonu la Sidna Abubakar waxee ne musumaa gis lenn lu dul loola gis naa ca Yàlla. Bu fekkee ne dafay faral di seet lépp lu kéemaane li xam nga, moo tax suñu borom dal di ne alladina ida asabatu musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Bépp mbir moo xam ne mën na fàbbi doomu aadama, wala mën koo tiital, wala mën koo wëlbati xolam jëme ko ci bëgg lenn, bu jotee rek mu war a dellusi ci Yàlla, mooy inna lillahi wa inna ilayhi rajiun jooju nga xam ne ñooñu suñu borom daf leen a dig lu màgg. Bu fekkee ne tàmm na loolu di wéet itam di xalaat, day mujj mépp mbir mu àgg mu xew rek daf koy delloo ci Yàlla, daf koy fàttali te daf koy waar.
Yéen a ngi ànd ak waa Daayira Ahibaay Serigne Sam Mbaye taxta raayat Seyxul Xadim Touba.
Day dem ba nga xam ne lépp lu mu doon rek daf cay gis Yàlla. Nga xam ne kon day dal di noonu Sidna Abubakar wax ne mu du ma gis dara lu dul gis naa ci Yàlla, day mujj mu àgg ci loolu. Li koy maye moo di wéet ak xalam, di xalaat ci sa xol. Loolu moo doonoon, moo sababoon yonent Yàlla Ibrahima mu am wóolu gi nga xam ne mu wóolu te gi nga xam ne moom la wóolu ba nekk xarit suñu borom, ba nga xam ne biñ ko defee ca mbaq ga di ko sànni ca kàmbug safara ga, Sidna Jibril dogale ko, ndax ne ko ndax amuloo jenn aajo? Mu ne ko bu dee yow de awma ci yow jenn aajo, bu dee suñu borom nag aajo woo naa ko. Mu ne kon ñaan ko mu musal la. Mu ne ko xam gi mu xam sama mbir doy na ba bu soxalul ma di ko ñaan. Nga xam ne kooku yàqin gi mu am tax na suñu borom wallu ko ne yaa naaru kuuni bardan wa salaamun ala Ibrahima. Ñu ne yàqin jooju li ko ko may gannaaw bi nga xam ne am na nubuwa ba noppi, ba am martaba boo xam ne keneen ku dul ku amul nubuwa mënuloo ko am, Sottantal boobu muy settantal ba nga xam ne mbir yëpp daf ciy jàng, njàng moo xam ne daf koy indil xam-xam boo xam ne nii Sidna Abu Hurayra waxee woon ne yonent bi bàyyi wunu lu dul ba nga xamee ne bu picc sax naawee nu jëlee ci ay xam-xam yu dul jeex. Nga xam ne xam-xam yooyu li koy sos lépp moo di tafakkur, moo di xalam, xalaat. Boo dee xalaat yaa ngi tàmbalee ci xalaat sa ëllëg, mu xam ne daf lay tiital di la delloo si ci Yàlla. Nga jóge ci loo gis mbindeef moo gis ngay xalaat ni ko Yàlla bindee ak ni mu ko bindalee wërsëg, ngay xalaat ni mu wuutee ak ñeneen ñi ci def, nga xam ne kenn niroowul ak sa morom, ngay xalaat ni mu bindee bët, ngay xalaat ni mu bindee xol, ngay xalaat yuur, ni nga xamee ne cellules yi noonu la baree di ay milliards, lu baree bari xaj ci kaamilu Alxuraan ak lu dul jeex ci xam-xam xaj ci, te dara du war moromam ba sakk ko. Nga nit ki nga xam ne mën na dund lu yàgg te du fàtte dara, nit ki ni ko Yàlla bindee kéemaane gi mu kéemaane, nga xam ne mooy xalifatullahi fil ardi, nga xam ne sirru bi nga xam ne bi ko suñu borom ne jëyi waa asamaan, asamaan dafa tiit attanu ko ne mënu koo yenu, mu ne ko jëyi suuf si, suuf si attanu ko ragal tiit, mu ne ko jëyi montagne yi gën a fort ñemewuñ ko. Doomu aadama dong nga xam ne mooy xalifatullahi fil ardi, tàggatu ak yàgg caa jaar di ko jàng ba miin ko dong la, nga xam ne nit ki même xiif bi nga xam ne moom la ñu doon waxtaane, am na ci gaañu baax ñoo xam ne dem nañu ba daañu toog weer duñu lekk lu dul benn doomu ñebbe. Nga xam ne noonu nga xam ne tàmm nañu seen xalwa boobu nga xam ne dañ cay wéet di wéet ak Yàlla. Di waxee dafa mel ne xaj, xol dafa mel ne néeg boo xam ne néeg bi yàpp a ngi ci, xaj bi xiif du fi mën a jóge mukk, waxtu woo ko dàqee it bu dawee tuuti dal di dellu si waat, feeg mu ngi gis ñam bi ci biir néeg bi day dellu si. Ñam woowu mooy ñamu seytaane nag, mooy jikko yu bon yooyu, mooy kañaan, mooy rëy, mooy bëgg àdduna, mooy bëgg daraja. Mu jikko yu bon yooyu feeg mu ngi ci xol bi mooy xontu seytaane. Waxtu woo xamee ne tudd nga Yàlla, turu Yàlla mooy dàq seytaane, waaye waxtu woo xamee ne tudd nga Yàlla it bu génnee boo noppee rek mu gis jaan duna boobu ci biir néeg bi mu daal di dugg. Waaye waxtu woo xamee ne jihaar ci Yàlla bakkan bi bëgg ñu yooyu yëpp dootu ko am soxla, du ko yooyu. Day dem ba nga xam ne moom amatul ci yow soxla, ndax amatul lu muy dunde ci yow, benn jikko bu ñaaw amatul ci sa xol, sa cër yi itam tàmm na jaamu Yàlla ba nga xam ne mënatul lu dul loolu. Te waxtu woo xamee ne fekk nga mbooloo ñu nekk ci lu dul noonu, bu ñu la séenee génn ca loola le, seytaane booba daf laa ragal ba fu mu la séen rek daal di daw. Nga xam ne kon tafakkur boobu mooy indi ulum yi ak maarif yépp. Nga xam ne doomu aadama bi dana dem ba waxtu woo xamee ne kàbbar na di julli, ñi nga xamee ne noonu lay waaje ak julleem, ndax nit ki bu dee julli fi mu kàbbare dafa fasanteeg Yàlla contrat boo xam ne diggante bi muy naan allahu akbar bi muy naan asalaamaaleykum moomatu ci dara. Nga xam ne diggante boobu kon lu mu ci def leneen lu jëm ci àdduna wala lu mu ci xalaat rek sàcc na loo xam ne moomu ko, loo xam ne xaq Yàlla, Yàllaa ko moomoon. Te sàcc ci julli loo tax ñu ne sàcc ci alal la ko gën a dagan. Nga xam ne kon jaam bi bu joxee bopp boroomam jeneen jox boo xam ne dafay déeyaaleeg moom, mu teewlu la mu war a teewlu, Alxuraan ji muy jàng dana dem ba nga xam ne daf koy maanaa bu kabaree rek malakut yëpp day ubbiku ba mu gis ko noonu. Ñu ngi ko tàmbalee woon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxtu takkusaan muy julli ci jàkkay Madina, naka mu kabar rek ñu daal di koy, mu daal di jànloog àjjana ci kanamam ci miir bi, mu jànloog meññet yi yu neex yi garab ba mu dox benn tànk jéggi, tàllal loxoom bëgg a watt benn doom, daal di fàttaliku xam ne kat lii ci aalamu malakut la suñu borom daf ko ko ubbil, ndax fi xol bi toll, ndax fi ko julli gi yóbbu. Mu daal waaye bi mu sëlmalee xam la ne benn doom rek bu ma ko ci wattoon dana mandi waa Madina gépp te dootuñu marati. Noonu nga xam ne noonu la ko sallallahu alayhi wa sallam gisee woon, naka noonu itam akabiru awliya yi noonu lañ ko daan gisee. Muhyiddin Ibn Arabi ne waxtu woo xam ne kabar naa damay janloog àjjana, janloog safara, janloog Malik mi nga xam ne mooy bëkk néegu safara, janloog itam xaytu mi nga xam ne mooy bëkk néegu àjjana, janloog yooyu yëpp ba nga xam ne maa ngi janloog siraat, gis ne ca jaam ñuy jéggee. Nga xam ne loolu lépp nit ki fi muy àggee ci loolu dafa am tàmbali, amub yemukaay. Tàmbali bi mooy waxtu woo xam ne ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxee woon ba nga xamee ne dañoo war a julli ji gee, Sidna Abu Hurayra baxal ne kadir gi ba mu ñor, ba mu des xorom. Yonent bi dem ba ci yoon yi fàttali ne fàtte woon naa la wax ne nga xorom kadir ga, ndax dañoo bëgg bala ngay dem ci julli gi lépp loo xam ne sa xel dana ca dem, loo waroon a def na nga ko def. Bu fekkee da ngaa taajoon reer bi, dama reer ba noppi, ba nga xam ne boo demee di julli dara du nekk sa xel. Bala ngay kàbbar nag na nga delloo si Yàlla ci sa xel. Bu fekkee ne nit ko tàmmoon di wéet di xalaat la, waxtu woo kàbbaree rek mboolem xalaati adduna yi day dem, dootoo, boo ko bëggoon a xalaat itam dootoo ko mën. Bu ko defee yaa ngi tàmbalee ci loolu, nga xam ne waxtu woo kabaree da ngay dal di, da ngay yëg màggug suñu borom gi ni mu diise ci sa xol ak raglu gi ak tëy bi, ba nga xam ne da ngay tàggoog sa sago, dootoo xam foo nekk, da ngay lox. Noonu nga xam ne Seydina Abdullah ibn Umar dafa daan def buy julli noonu, noonu muy loxe, gaa ñi ne dafay njistal, ñu baxal ndox sotti ko, yëgu ko ba julli ba sëlmal di laaj lu ana la na ko tooyal. Seydina Xalil Ibrahima Dafa daan def buy julli, boo ko jubee kilomètre da ngay dégg ni dënn bi doxe ndax ragal gi mu ragal Yàlla. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu daan masaan kàbbar da ngay dégg dënn bi di wàññeex ne kadir googu nga xam ne dafa bax ngir ragal Yàlla. Loolu lépp nag bala nga cay àgg dafa am fooy jaar, tàggatu lay doon. Tàggatu gi da ngay daal di bala ngay dugg ci julli gi na nga dindi lépp loo xam ne dana jax-jaxal sa xel. Bu fekkente itam ni ko Sëñ Tuubaa waxee nga xam ne boo dul teewlu ci lu dul julli, waxtu woo kàbbaree dootoo mën a teewlu, xalaat yëpp day dal di ñëw ci sa xel. Waaye bu fekkee ne nit nga koy faral di wéet di teewlu yooyu yëpp, di teewlu bàmmeel ni mu xate, ni mu tiise, ni suuf si diise, ngelaw du la upp, doo nga xam ne boo dundoon rek loolu doy na mbugal ci àdduna. Boo dundoon ci bàmmeel te kenn du la sulli rek mbugal mënu koo weesu ni ngay xëjee ak neneen nga fàttali ko yooyu yëpp mu ñëw ci sa xel, nga xam ne da ngay dal di tiit. Waxtu woo tiitee xalaati àdduna yi dal di gën a néew. Boo yàggee wéet di xalam noonu day mujj sa xol bi set wecc, jikko yu bon yooyu yëpp génn ci. Boo ko boolee tur Yàlla, bu ko defee waxtu woo kabaree ni ma ko waxee rek, jël la naa ne dootoo am xalaatu àdduna, da ngay ragal Yàlla, waaye malakut day dal di ubbiku ci yow. Naka nga xamee ne boo matalee jihaadu nafsi woowu, boo wéetee ci béréb takk say bët di tudd Yàlla, da ngay tudd Yàlla, di tudd Yàlla ba mu yàgg nga xam ne lépp dafay fàddu ci yow, dootoo yëg dara lu dul salaamiñ wi yëngu. Day dem ba salaamiñ wi yëngu sax dootoo ko yëgati, dootoo da nga maanaam baat bi ngay wax muy bu fekkente ne da nga daan la ilaha illallahu, maanaam yi muy tekki mooy taxaw ci sa bët, taxaw ci sa xel, taxaw ci sa xol, dootoo yëgati ci àdduna lu dul moom. Nga wéy ci wéy ci ba mu yàgg nag malakut ubbiku, foofu nga janloog waa alaxira ña deewoon, janloog arasi kursi yi, janloog lawhul mahfuz, mën a jàng la ca nekk, janloog àjjana ak safara, janloog ummul kitaab yi, janloog yooyu yëpp. Bu ko defee waxtu woo xamee ne nit ki di àgg na ci martaba boobu nga xam ne day wéet, laaj na nag yàgg-yàgg. Bu ko defee yow da ngaa mel ne ku ñëw ci kër buur bi, mooy suñu borom tabaraka wa taala, taxaw nga ci bunt néeg bi, waaye seetu bi rideau bi muur ko. Rideau boobu bu fekkee ne tabek suñu borom, ngelawal tabek suñu borom naawal na rideau bi, nga dal di jànloog suwar ya nga xam ne moo nekk ci kii ba muy ci ilmul xay bi, ni ci gaañu rawantee ci ngelawal tabek suñu borom ak yërmandeem dana aj rideau ba mu taxaw fa bala nga fa bëgg a seetante lépp mu seetante ko soog a dellu. Kii ngelaw li dana ko yëkkati ba mu jànloo ci ak ay yëf bala koy jot a seetantal mu delluwaat, nga xam ne foofu la jaam ñi rawantee. Foofu moo tax Sayyidina Ali karamallahu wajhahu ne tàbbal naa sama lamiñ ci sama biir gémmiñ, bunti xam-xam junni bunt ubbiku ci man. Giñ naa ci xaq li ñuy jaamu ne suñ ma tegaloon njeganaay ma toog ca, danaa atte waa Tawreet ci Tawreet, atte waa injil ci injil, atte waa alquran ji ci seen alquran. Giñ naa ne amul dara loo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam beral na ma ko, déey ma ko, lu dul suñu borom xam-xam bu mu jox ab jaamam ci dégg alquran rek. Nga xam ne kon boo bëggee dégg alquran na nga fexe ba setal sa xol ba mu set wecc, nga di ko jàng jox ko xàqam. Bokk na ci xàqi jox alquran xàqam ci jàngam, maanaam ay teggin yoo xam ne dañ koo lim muy teggin yu bari. Na nga daal di génne luy sa xel ci àdduna, na nga ànd ak njàpp, na nga jublu penku, na nga daal di teewlu màggu suñu borom bi moom mi ko njëkk a wax, nga di ko settantal. Bu fekkee ne dégg nga maanaay xayrun, bu fekkee ne itam jànguloo arab, jànguloo dara itam, waaye ragal nga xaraf alquran yi ngir màgg gi mu màgg, ngir fa mu jóge, nga xam ne aw melo la ci suñu borom, nga xam ne alquran kenn mënu na lu ñu bind la duñ ko wax, melo la ci melo suñu borom yi. Waaye alquran ji ñuy jàng nga xam ne arab la, ñu di ko bind ci këyit yi di ko jàng, du alquran bi nga xam ne mooy waxi suñu borom ci bopp mi nga xam ne mooy waxi jëmmam ja, waaye moo nu koy tegtal. Ndax wax jooje du ay xaraf, du ay baat, du lu ñuy mën a dégg ci nopp rek, ndax ku ko doon dégg sa cër yëpp a koy dégg, ba ci sa karaw yaram yi fu nekk la lay féete, du la féete fenn rek. Nga xam ne wax jooja du ay xaraf, du ay baat, kenn mënu koo bind. Waaye alquran ji ni mu demee, suñu borom yërmande ju bari ji mu am dafa wàcc ba tolloog xel yi bindeef yi. Ni nga xamee ne doomu aadama ni mu ëpp xel bàyyima, boo doon woo fii sa benn bàyyima doo ko ne kaay, ndax xelam ak xam-xamam àggul ci loolu, da nga naan ko wala kor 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 wala noonu. Noonu nga xam ne noonu la doomu aadama bi ni mu ëppee xel ak xam-xam bàyyi ba wàcc ba tolloo ci kii, noonu la alquran demee ci waxi suñu borom tabaraka wa taala. Yow nag bu fekkee ne yaa ngi jàng alquran, nga delloo si màggu suñu borom gi, xam ne yaa ngi taxaw ci kanam suñu borom tabaraka wa taala, nga sa cër yi yëpp tiit ak sa xol, sa xel yëpp dellu ci, nga wacc loolu lépp lu dul Yàlla. Bu ko defee ki xam maanaa yi am nga martaba bu toll ne moom. Bu fekkee ne tàmm nga koo jàng, mu ngi raxas sa xol rek, di raxas sa xol, di raxas sa xol, ba nga xam ne da ngay àgg ci xol bu set wecc wecc. Bu setee rek nag leer Yàlla yi dal di dugg si. Loolu moo taxoon Zeynul Abidin nga xam ne sëtu Ali ibn Abi Talib moomu la woon, inni la aktumu min ilmi jawahirahu kay la yara zaaka zu Jahlin fa yaftatina wa qad taqaddama fi hada Abu Hasanin ila al-Husayn wa alfa qablahu hasana ya rubba jawhara ilmin law abuhu bihi la qila li anta mimman ya'budu al-wasana wa lastaxalla rijalun muslimuna dami yarawna aqbaha ma yatun wa hasana.
Yéen a ngi ànd ak waa Daahira Ahibaay Serigne Sam Mbaye taxta raayat Seyxul Xadim Touba.
Bari na xeeti xam-xam yoo xam ne dama koy nëbb de, bu ma ko waxoon ñu ne ma da ngay jaamu xërëm, te kon nga gis ay jaam yoo xam ne jullit dëgg lañu, ñu gëm seen borom, daañu daganal sama deret.
Te kon daañu def loo xam ne daañu jàpp ne la gën a rafet la te mooy la gën a ñaaw fa suñu borom. Wallaay bari na xeeti xam-xam yoo xam ne bu ma ko feeñaloon kon dana toj ay bopp yu bare. Naka noonu nga xam ne noonu la Zeynul Abidin wax ak ni nga xam ne noonu la Seydina Ali wax. Seydina Abu Hurayra nee ne jëleel naa leen ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñaari mbuusi xam-xam, benn bi sottil naa leen ko, yullil leen ko, bi ci def bu ma ci waxoon dara rek ngeen dagg sama kii sama baat. Seydina Abdullah ibn Abbas nee na Allahu alladi xalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mislahunna yatanazzalu al-amru baynahunna li ta'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadirun. Aaya jii de bu ma ko firi woon kon ñu rey maa ki doj. Ñu xam ne kon buntu xam-xam benn rek la, moo di xol. Doomu aadama bi ko suñu borom bindee, man de yaakaar naa ne li taxoon sax mawdu bi jóg duna ci àgg ban waxtoo jot 10h16. Ah kon
Yéen a ngi ànd ak waa Daahira Ahibahi Serigne Sam Mbaye taxta raayat Cheikhul Khadim Touba.
wal asri inna al-insana la fi xusrin illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Saxaaba yi daanañ def fu ñu daje bala ñuy tàqalikoo jàng ko. Suñu borom dafa giñ ci jamono ne doomu aadama ngi ci perte ngir réel mbirum fi doomu aadama wala jaar ak yen bi ñu ko yen tam war ko yóbbu fa mu jëm. Mu gis li ci diggante bi, seytaane ni mu baree doole, kattan gi mu ko jox, bakkan, bànneex ak adduna, ak doomu aadama yi ni nga xamee ne moom la ñu war a jëfandikoo ci xeex ak noonu yooyu la di jiitu mu di bakkan, defuñu ko. Yonent yi woo nañ leen ba tàyyi, bari na yonent yi ñu rey te dara waralu ko lu dul topp seen bànneex. Yaa ngi jouer carte ngir di gañe xaalis. Ah, yonent bi ñëw ne la lii ngay def xaram na, te boo ko defee alal joo ci am riba la, te ëllëg da nga ko rat sa boo bu ëllëgee yaram wu ci sax ci riba jooju nga lekk, deret bi ci sosu lépp safaraa koy lakk, tere la ko, gêné la, lakkal la, te du la bàyyi fu mu toll, ndax yonent moom liñ ko sant ñemewu ko bañ a def. Boo doonoon buur it bi gën a màgg it faaw mu dem wax la ko. Ñu gis ne daal yonent yi dañ leen daan lakkal lool, di dox seen diggante liñ bëgg, di leen wax lu leen naqari, ñu di leen rey. Ñu gis ne kon doomu aadama bi mu nekkee ci kaw suuf ba léegi, yonent yi yu néew ñoom la ci doomu aadama yi topp, te ñi leen topp itam yàggul ñu dal di ba yonent booba demee ñu dal di wëlbati ko dellu ci la leen neexoon. Bu fa diine ja desee zahir ba rek fay des, kenn dootu ko jëfee bu baax. Mu gis ni doomu aadama yi li mu wax ne inna linsaana xuliqa halu'an iza massahu sharru jazuu'an wa iza massahu xayru manu'an, nga xam ne doomu aadama attanul dara, mënul la muñ dara, ku topp bànnee xam la, ku gaaw a fàtte la, ku bëgg lu ko neex la, ku tayyeel la, ku bëgg nelaw la, ku bëgg daraja la, ku bëgg àdduna la. Mu ne doomu aadama yi ñu ngi ci perte. Ni ma xadis bi ma njëkkoon a tàmbalee léegi naan annaas halka illa al alimun wal alimun halka illa al abidun wal abidun halka illa al muxlisun wal muxlisun ala xatarin azim. Suñu borom xamal doomu aadama xutuura, maanaam mustawa fi mu toll, ni mu dangereux, ni mu doyewaar, ni mu yéenee. Mu sett ci gaa ñi nga xam ne dañoo gëm te jëf-jëf ju rafet, mu ne ñooñu moom fa lahum ajrun xayru mamnuun. Ñu ne ba tax ñu ne ci waare wala asr rek doy na. Ñu ne am na ci xukamaaw ñoo xam ne ñu bu fekkonte ne alxuraan suñu borom wàccewu ci lu wenn saaro muy wala asr rek dana doy. Loolu ci ñi nga xam ne ci zahir bi rek la ñu jaar. Ñu gis ne ñi ma doon wax sànq nga xam ne mooy borom xol yi set yooyu jox seen lépp Yàlla, di jàng alxuraan ànd ak dal ak teewlu, suñu borom di leen ci wërsëgal ay dégg ba nga xam ne bu ñuy jàng alxuraan day mel ne ñi ngi koy dégg ci ba ko suñu borom di jàng ci boppam. Mel ne bu yomal xiyaame ba suñu borom tabaraka wa taala di jàng suuratul bayaan, suuratul rahmaan allama alqur'ana, nga xam ne ñooñu li ñuy jëlee ci aaye alxuraan ci ay maana ba tax sidna Ali ne fatiha rek bu ci amoon ndigal mën na cee taalif téere yoo xam ne yi sara téere yoo xam ne yi 40 gëléem dana leen diis. Ñooñu buñ seetee wal asri lépp a ngi ci, ñu gis ci lépp. Loolu moo waral bu ñuy jàng, bu ñuy tàmbalee waxtaan nu barkeeloo saar wal asri boobu nga xam ne ëmb na lépp te doy na ci waar, donte duñ ko dégg itam, ndax li ci biir ngir dégg ko dafa am foo war a jaar. Alquran li ñuy wax rek li tax firi ko di mbir mu di rëy rëy moo xam ne ñi xam Yàlla dëgg dañ koo ragal, moo di ne nit ki daanaa ko faral di wax, boo xamee ne mu ngi ci sukuraat ba nga xam ne ñaari baaraam yi day tànkam yi tàmbali naa sedd, mu xulli bëtam yi jëme kaw, diggante boobu lépp lu doon kumpa dana wuññiku.
Ndax roo gi de nit ki day mel ne bëti kese kese kese, dara dootu nëbb, muy jànloog lépp. Li muy njëkk a gis ay pas-pasam ak i jëfam. Bu gisee pas-pasam lu ci dëng, lu ci dëng dafay am ak toppat. Bu xamee ne ku daa firi woon na alquran, waxal na Yàlla lu mu waxul, boo xamee ne yooyu wuññiku na, mu gis ne moom kat wax def na lu garaaw, ndax firee na nii alquran te demeewul noonu, te waxal Yàlla lu mu waxul, dara gënu koo garaaw, day dal di tiit, ñaaw ci boppam njort. Te ñaaw ci sa bopp njort, Sëñ Tuubaa nee na su yonente bi sallallahu alayhi wasallam sax moo ko njëkk a wax, Yàlla mu ngi tollu jaam bi fi njortam. In axbaru bi annahu inda zunun abidihi min xayrin aw sharrin yabin. Gannaaw nee na suñu borom ci bopp moo njëkk ne ana inda xusni zanni bi abdi bii. La nga jort ci moom, bu fekkee ne ñaaw nga njort, ndax boobu secret yëpp wuññi ko, nga gis ne wax nga ci alxuraan loo xam ne du noonu, wala ci tawxid, nga ñaaw njort ci sa bopp, bu sa roo rotee ci xaala boobu, da ngay daal di dem ca safaan ba. Loolu moo tax ñi nga xam ne dañoo xam Yàlla dëgg ñu ragal firi alxuraan, naka noonu it la ñu ragalee xóot ci mbirum tawxid. Noonu ngeen gisoon inna Allaha maana jooju ak wallahu maakum maa iye jooju, xuloo yi ci amoon ci gànnaar yëpp gis ngeen na ca sëñ Tuubaa tontu, waxtaane woon nañ ko ci Parcelles Assainies. Loolu moo waral wal asri inna lisaan la fi xusni ma di ko tàmbalee.
Waaw, sunu mbokk mi defal ndànk rek. Sunu mbokk mi mi ngi laaj loo xam ne maanaam mi ngi aju ci yàqu-yàqu jamono. Ku ñuy wax Abdou Fall dafa laaj ne sëriñ bi mi ngi lay laaj nan nga gisee góor goo xam ne day takk ay lam, maanaam ci wàllu xaalis wala wurus, kooku daal mbiram noo ko gisee?
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne rëbb na góor guy jigéen jigéen lu. Suñ borom rëbb na góor guy jigéen jigéen lu. Nee na jigéen ji góor góorlu ak góor guy jigéen jigéen lu ñu Yàlla bañ lañu, Yàlla bañ na leen. Ni suñ borom bañee mag muy ndaw ndawlu ak ni mu soppee ndaw luy mag mag lu. Dama koy gàttal ndax dama bëgg a dem insha Allah, insha Allah. Loolu lañ boo ci xaalis nag ba tey nag bu ñu delloo ci sharia itam, weñ gu ñuul moom araam na ci góor ak jigéen, wurus araam na ci jigéen léppam, góor nag moom léppam araam na, lépp wurus araam na ci moom ba mu des loo xam ne daruur yu la, moo di rabtu sinni, takk bëñ, maanaam bëñ boo xam ne dafay yëngu, xam gannaaw wurus wala xaalis du soppiku, bu nekkee ci gémmiñu nit ki du soppiku ba di ko indil maladie, moom baal nañ ko ko mu yeewee ko ko, waaye nag waxuñu mu wodd bëñ bi, waxuñu mu wodd bëñ bi. Bu fekkee ne xaalis la nag dafa am miqdaar boo xam ne góor waru ko caa weesu, bu ko ca weesoo rek tere nañ ko. Daanu Cheikh Khalil nag, Muxtasar Cheikh Khalil daganal na, wax na lu sax moo ko daganal, waaye dafa nekk rek ñu jaaro boo xam ne dañ koo def ci mushaf, buñ ko takkee ci ko ko, wala ñu def ko ci jaasi wala yu mel noonu yeesa. Waaye nag bu dee ci ndab moom dañ ko xaraamal. Al muxashaat mu ma wax ak yooyu yëpp ci ma nga ca ci Muxtasar Cheikh Khalil dañ misaal nañ ko ci na léegi loolu rek la ci.
Ay yëngatu muy daayira dañ ko bëggoon a laaj. Maanaam ci yàqu-yàqu jamono ji nga xam ne gis nañ ni lu bëree bëree bëri muy déglu ay musique ak seetaan télévision ak yu demee noonu, way jur yi bàyyi nañ ci seen doom ba ñu dem ci ba ni mu garaay woon ak ni ko lislaam bañe, muy lu leen di perte loolu naan waxatuñ ci. Ñu bëggoon a xam ndax ci loolu nga xam ne moo war a mën a saafara yàqu-yàqu jamono ji, ndax daayira maanaam kuréelu jullit yi nga xam ne dañuy ànd di daje, loolu lan moo ci war a mën a nekk seen taxawaay ak nan lañ ko defee ba li ci seen rôle dëgg-dëgg ñu def ko. Beneen bi ci keneen bi def ni maanaam ndax mën nañoo xeex yàqu-yàqu yi yooyu nga xam ni maanaam def yi nga xam ne interpellé l'islam lu ci lu dul ñu xeex li nga xam ne day ay état lay yi ci nekk.
Ah, tàmbali waatal nga ne mën nañoo.
Maanaam ndax mën nañoo xeex ginnaaw daayira yi, nan mooy seen warugar, nan moo war a doon seen taxawaay ci xeex contre yàqu-yàqu jamono ji daal.
Waaw, jeex na. Waaw, léegi loolu daanaka moo doon moom bi xam ngeen ne àgguma ci sax, ndax dëgg Yàlla moom conférence bi moom doy na waar lool, gàttaay bi jël naa loolu, fekkuma itam man it ma nekk ci bis boo xam ne daal posé naa bu baax. Ah, li nga xam ne mooy lépp lu yàqu ci àdduna, saafaraam mu ngi ci lislaam. Lislaam prévoir na ni ma koy waxee lépp yàqu-yàqu boo war a am ci jamono. Ba dafa mel ne bato bu teddee France wala Sénégal jëm Indochine, ñu seet nit ñi ci dugg ñëpp, wàññi ñaata lañu, xam ñi war a juddu ñëpp, xam ñi war a dee ba waxtu wu ñuy war a dee, xam feebar yi fi war a xew yëpp, ñu préparé li ñuy war a dunde lépp, préparé tawat yëpp seen garab ak lépp ba nga xam ne dara du manqué. Noonu la lislaam mel.
Lépp ba ba saa di taxaw, lu fi xew, lu fi yàqu-yàqu, ak defar mu ngi ci lislaam. Ñu tàmbalee ci li jiitu moo di tatbiqu ahkaami shariati wal xaqiqati. Bu ñu appliqué, maanaam bu ñu jëfee na mu war dëgg attey sharia ak attey xaqiqa, daanu saafara yàqu-yàqu yépp, mu di tawat yépp. Yéene ji rafet, yéene ji yiw ju rafet, ànd ak soppante ci Yàlla ak yow delloo si sa xel, ndax loolu lépp mboolem fadail yi nga xam ne, maanaam ngëneel yi nga xam ne yuy saafara ay yàqu-yàqu la, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam woote na jëme ca te leeral na ko te xamal na ko jaam yi. Sidna Omar nee na: lastu bil xabbi wal xabbu laa yaxdauni. Duma xam al xabbu ni ñu ko war a waxee ci wolof, xanaa li ñu wax truand. Duma truand, waaye truand duma jaar fenn. Jullit dañ ko sant mu dellu si xelam fu mu toll, ndax diineem daf ko war a itteel ba jar lépp loo xam ne gis na ne dana yàq diineem mu taxaw ca, te taxaw gi dana yomb bu fekkee ne def na li ko lislaam tere, li ko lislaam digal. Li ko lislaam digal moo di waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Jullit ñi dañoo war a boole seen bopp ñu di benn. Ñii war itam mashura bi nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan jëfe, muy diisoo, ñuy daje di sottantey pàccu. Bu ñu wax bépp waxtu woo xam ne dara xew na loo xam ne bii lu war a yàq lislaam la, wala ñu dem ba gis ci nit ñi yàqu-yàqu boo xam ne bii buñ ko bàyyee dana sori, jullit ñi dañ ko war a daal def mu nekk seen problème, ñuy daje. Bu ñu dee daje di seet nañ ko war a dindee, seet la ko waral loolu. Sëñ Tuubaa ci xikma biñ koy laaj ndax nit bu amee sëriñ, jébbalu ci sëriñ ba noppi, sëriñ bi jóge fi wala mu dem ci réew yoo xam ne fii xamu ko, mënatu faa dem, ndax dafa war a wut beneen sëriñ wala dafa war a jàpp rek ci sëriñ booba? Ci tontam loolu xam la ne bokk na ci charti cheikhu tarbiya, waxuma sax cheikhu tarqiya, waxuma cheikhu taalim, waaye cheikhu tarbiya bokk na ci mu xam soppiku jaww yi nga xam ne ak biddiw yi ni ñuy wëlbatikoo seen diggante suuf si ni muy demee, ak la mu war a jeexital ci waa suuf ba xew-xew ya mu war a indi, ak yàqu-yàqu yu jóge ci yeneen réew di ñëw, ak na muy dikke, ak la ko war a taatan, ak na nit ñi war a mele, ak la ñu war a def lépp, bokk na ci li nga xam ne cheikhul murabbi war na koo xam. Cheikhul murabbi gannaaw bi nga xamee ne xam na sharia ba noppi, dafa war a xam taasir taqallubaati jaww yi, war na xam lii xew ci jamono yépp ak li nga xam ne lii fa muy jóge ba mu fay jóge ci ak coobare ñooñe lañ ko indee ngir bëgg a jaaral ñi ci wenn yoon, wala loo xam ne dafay melow loola ñu di ko jëfee ba mu wàll leen. Ni may waxee ne nun dañoo xëm te ñoragunu, moo di Europe dañoo ñor ba xëm, maanaam dañoo développé ba seen développement àgg ci di ñaaw, di yàqu nag, di yàqu, maanaam lu ñor ba nga xam ne dafa war a fuus léegi wala mu war a nëpp wadd. Nun nag àggugunu ci loolu, nu daal di xëm nun, maanaam ñoragunu dal di xëm. Léegi gis nañ ne bu nu dee roy dañoo daal di xeeb suñu bopp ba lépp lu nu amoon nu xeeb ko, ba gis ne tubaab yi ñoo nu gën lépp, ñoo nu gën a rafet lépp, ba nu naw leen, teg leen fa nu waroon a teg nit Yàlla ñi, di leen naw daal, naw goo xam ne dañu leen di roy ci lépp. Roy googu ñu leen di roy ci lépp, du nu roy la nga xam ne sax war nañ koo roy, dañuy roy la yées. Nun bu nu nee nañ yemale góor ak jigéen, wala nu ne nit ku ne am nga liberté, nanu tàmbalee fi mu war a tàmbalee, moo di yàq yi suñu jigéen ñi yàq, bu ngénte amee, bu ceyit amee, bu nit demee Màkka ba ñëw, col yu bon ñi sol, xew yu bari yooyu yëpp nañ njëkk a tàmbalee ci loolu, mooy njëkk di suñu problème. Buñ ko defee ba noppi, li jiitu mag ñi ñoo war a yaru, xam xàq yar ba noppi soog a mën a yare, ndax ku yarul doo mën a yare. Li gën a bari ci mag ñi, li tubaab di wax démission, moom la ñuy def, moo di ne wax naa ko ba tey, daf lay wóor ne yow nee nañ la kii ngay sàmm kat ëllëg daañu la laaj sa càmm ji ko joxal, te sa doom ji da ngay layoog moom ëllëg. Te yow lu yàgg-yàgg nit ki bu fekkee ne yaa koy jox añ, di ko jox reer, di ko jox ndékki, di ko jox li muy sol, di ko jox néeg bi mu dëkk ak fi muy tëdd, boo amee problème fi mu ne buñ ko jàppee police yaa ko fay jëli, yooyu ak yooyu yëpp nga ne mënalu ko dara, Yàlla du ko nangu, mënal nga ko dara, waaye ndax jaralu la dogoog moom, jaralu la génne ko, jaralu la fabanteeg moom ay yet. Léegi bu fekkente ne xale yi seen bopp am nañu seen xalaat yu rafet sax, ragal nañu, maanaam dañoo fexe ba faussé kan mu mag moo dox seen digganteeg mag ñi ba du jaxasoo. Li may wax appliqué wul ci milieu yëpp. Milieu bu mel ni bii moom gis naa fi lu ma neex, moo di mag ñi ak xale yi ñëpp benn, loolu daanaka yoon murit rek ñoo ko dese. Boo demee ci ñi nga xam ne ñoo màcc jëm ci wetu tubaab, Wala ñaa màcc jëm ci leneen. Xale yi dañuy xeeb mag ñi, dañ leen a seexlu, dañ leen di daw. Mag ñi dañoo ragal xale yi ba nga xam ne duñ sottantey kàddu. Te xale lu mu jàng-jàng, lu mu am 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 xel, des na tajriba, maanaam li ñuy wax expérience, àggaguñ ca, xamaguñ ko, mag ak waaw. Mag mi nag ci boppam moom it dafa war a am ay dafa am ay devoir. Devoir yi moo di na xam li mu war a xam, na ko jéem a xam ba noppi, te nay xelal itam ci mu yilif. Ñu yilif itam li mu waxoon naka jekk, nga xam ne diisoo ak daje di seetantey xel, di sottantey xel, mënu la ñàkk mukk mukk. Bu ñu ko doon def, yàqu-yàqu bu xew daañu xam nan lañ ca war a jóge, nan lañ ca war a jóge. Daayira yi lu am am solo la, waaye dañu war a xam ne jamono day soppi ko. Sëñ bi bi mu fi daataan jóge dafa bindoon bàyyi fi, yi mu bindoon yépp arab la ko bindoon. Lan moo war ci ñi ñëw gannaawam? Mboolem lu mu daan wax ak lu mu daan jëf, dañ ko war ñu ko bàyyi muy mu tëdd, dañ ko war di jëfe. Gannaaw li mu bindoon bëgg ñu di ko jàng rek la, ñu di ko jàng, ñu dem ba jamono wane ne ñi jàng jàngu nasaraan moo gën a bari te bëgg nañ ñu xam ko, ñu wëlbati ko indi ko ci làmmiñu nasaraan. Loolu dana wane ne gannaaw adduna day évoluer, day wëlbatiku rek, war nañu seet ay pexe yoo xam ne yi lu ñëw nu seet nan koy dékkoo ak nan koy saafara. Loolu lu dellu si ci nit ñi rek la. Omar ibn Abdul Aziz nee na: tahdusu linnaas aqdiyatun wa ahkaamun bi qadri ma ahdasu min al fujuri.
Ne li nga nekk du noonu, maanaam ñii dañu ne wax takkusaan jot nañ julli, ñii ne yonante bi ne woon na buñ julli te àggunu, ñii ne leen nun dañuy julli ndax yonante bi sax ba mu ne buñ julli te àggunu dafa bëggoon nu gaawantu ba nga xam ne kenn ku nekk bëgg na takkusaan jotale fa rek la ci jublu, waaye waxul ne waxtu yàlla yu na jot nu yéexe ko. Ñii ne déedéet, nun daal li mu waxoon la ñuy def ñu wéy. Ñu xam ne kon booba suñu borom yonante bi daf leen doon jàngal nañuy defe ijtihaad ba xam atte yi nga xam ne alquran tudd ko wala gisuñu ko ci hadis, ñu xam nañ koy balaloo, nañ koy génnee ci biir ci esprit alquran ak esprit hadis. Loolu la ñu doon jàngal. Noonu nga xam ne moom la ñu jàngale saxaaba yi ijtihaad ba ñu mën ko, nga xam ne bépp lu mësul woon a xew sax bu xewee daañu ko mën a génne ci ballalu ni ñu xamee esprit alquran, xam la sere a bëgg ak la mu bañ, nga xam ne xew-xew bu ñëw daañu xam nañ koy dékkoo. Noonu la ñu war a def. Dara lorunu nag lu dul ñun ci suñu bopp, ndaxte bu fekkente ne nit ki dafa am warugar te jéemu na xam warugar wi, bis ko lu ko ci dikkal. Léegi nag gannaaw dem ngeen ba xam yàqu-yàqu jamono yi bay xalaat ana nan lañ ko war a dindee, yaakaar naa léegi jaar nañ ca yoon wa nga xam ne léegi mën nañoo xeex ba dindi ko. Xew-xew yooyu yëpp nag lu ci nekk par benn benn lay ñëw, ñii di ko bay bayle ba mu àgg foo xam ne fii duñ ca mën a si dara. Nanuy def nanu xam ne noo am li gën, li gën ci àdduna nun la ko suñu borom jox. Buñ ko xamul nag ba leneen dal noo ko teg suñu bopp. Waxoon naa ci tàmbali ba ne yàlla fooywul doomu aadama, doomu aadama bu mu fooyee boppam. Nanu xam fu nuy waru gar, nañ ko jéem a xam fu nu toll. Léegi ñoom xale yi la ñuy njëkkanteeg ñun, ndax nee ñu xaleel bu fekkee ne xiir nañ ko ci po, gis ngeen musique yi ni mu demee, gis ngeen programme télévision yi, gis ngeen po fokkat toujours mooy am alal. Léegi bu ko defee ñëpp dañuy bëgg daan di kuy liggéey rek wala kaana nga, ku ñàkk nga, ku am ngor di daan sa doole di sonn amuloo dara. Nga si benn waay boo xam ne day football rek ñu leen ko pële mu millionnaire de milliardaire am ay bankam. Nga si benn waykat rek boo xam ne bi du def lu dul di yooxu di woy am ay milliards. Nga gis koo xam ne tennis day am raketam rek di dóor am ay milliards. Nga xam ne kon fokkat yi rek daanaka ñëw yëkkatiku. Loolu day daal di tax xale yëpp daal naan waaw, bu ma jàngee ba dee jàng 20 at di taxawaal du ma am liggéey, naa jàngi football, naa jàngi football ndax Maradona nga ne dégg nga waaw ma ngay gañe ñaata ci tànkam bi lay dóor aw morceau der rek wuñu gonflé, dégg nga, am alal ju dul jeex, dégg nga, boo tàndee nga ne vraiment ay millions lay gañe. Ah, boo demee jàngul sax wala tuuti la jàng wala jëriñ bu mu jàngee njàng ma jëriñu ko, li ko jëriñ moo di ko moom naa koy ah. Nañ dellu seen xel, nañuy waxtaan ak xale yi, nañ leen xamal ne loolu yàq adduna bi lañ ci jublu, waaye du sotti, day daje du luy wéy, ndax adduna moom ku ko amee tey foo rek dana la rëcc. Nanu xam ne noo amee li nga xam ne tubaab yi bañ ko umpalee, biñ ko umpalee bañoon nañ ko, waaye buñ ko commencé xam daf leen a tiital, daf leen a tiital, ndax xam nañ ne bu ñu bàyyee liñ nekkoon ñëw sa jaam bi nga yoroon démb rek bàyyi ko démb rek léegi nga ñëw topp ci gannaawam, loolu rëy nañ ko, te buñ dellu see ci lislaam moo leen di jiitu.
Dañuy topp suñu gannaaw. Loolu la ñu bañ. Complexe de supériorité moo leen dal, moo leen gàllankoor. Ñu ne nag léegi nanu xeex l'islam, ndax bu ñu sàgganee rek ñun ci suñu bopp, suñu mbokk yëpp day dal di tuub. Léegi daanaka réew moo dem, muy tubaab muy dem, bu fekkente ne réew ma 50 million lañu wala 60 million, daf lay wóor ne 20 million gëm nañu l'islam, waaye 10 million yaag juróom-ñeent ñemewuñoo tuub, ndax bu ñu tuubee rek ñàkk seen situation, ñu fitnaal leen, def leen lu nekk. Waxee loolu, biñ ko laajee xanaa yow jullit nga, lu mu ca teg? Mu ne bu ma doon tànn diine day l'islam lay tànn, ndax moom rek ay diine ji wóor léegi. Waaye nag sama ndey ak sama baay tànn loon nañ ma diine ba may xaleel, bugguma koo wocc. Waaye nag bu amuma loolu mooy rek gëm na, waaye ñemewul a tuub. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.